Assemblée, Birahim mi ngi koy wax sànq, yenn ci ay député yu nekk ci kujje gi mer génn salle bi, peut-être bëgguñu woon ci seen waxtaan ci la mu tënku woon. Ñoom li ñu gisoon mooy loo xamante ne peut-être dina fay coow li wala dina saafara li nga xam moom lañ nemmeeku jamono ji ci langue politique bi.
Xam nga, malheureusement député yi am na ci ñoom ñoo xam dañuy fàtte ni dañ leen a fal, carte askan bi ñoo leen fal. Li Ibrahima wax sànq dëgg la, waruñu woon précipité parce que dafay mel ni sóoraale wuñu ñi faatu et ñoom ñoo représenté peuple bi à l'Assemblée nationale. At bi jeexagul te li ñu toog bari na te dinañu toogaat après, kon mënoon nañu ko repousser benn. Ñaareel bi ci des, dañuy fàttante ñoom député yi. Maa ngi ci profité di demander situation wu député Massata Samb ak Mamadou Niang, seen situation, parce que ñoom ay député lañu yoo xam ne askan bi ñoo leen fal. Ba léegi ay député lañu, seen situation fan la toll? Yàgg na, yeex na, yàgg nañu ci kaso bi. Ant kii la woon bu ndaw, diggante bu ndaw bu mënoon wax, mais député yi da ngay gis ni dañuy fàttali ne askan bi moo leen ñoo leen fal. Ci askan boobu nekk ci souffrance, askan boobu nekk ci ay xeexoo, askan boobu nekk am ay bakkan yu rot, askan boobu yàqule, nga gis ci ñoom ñoo xam daf lay wóor ni li ñuy wax du dëkk, daf lay wóor ni li ñuy wax waxewuñ ko ak seen conviction bopp, dañuy wax pour ñu dégg leen, pour neexal président Macky Sall, mais du ngëm-ngëm en tant que sénégalais, parce que ñoom ci ñun lañu bokk et dañu leen a xam avant ñu dem à l'Assemblée nationale, te ñu am ak ñoom relation, xam nañ ku nekk sa tempérament ak li nekk réalité ci yow. Député yi duñu ay ñu jékki-jékki ni cëppi kaw asamaan wàcca. Ci Sénégalais yi la ñu bokk, doon dagaan kàddu Sénégalais yi, Sénégalais yi fal leen. Kon li am démb à l'Assemblée nationale ba député opposition bi génn, loolu la xel mën a nangu, parce que dañoo war a bàyyi ba fan yi weesu. Maa ngi koy wax ci benn vidéo, ma ne est-ce que waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR, est-ce que yëg nañu situation bi président Macky Sall di dund jamonoy manifestation yi? Déggoo kenn, gisoo kenn, président Macky dong ak Antoine Félix Diome ñoo nekkoon ci champ de bataille bi. Gisoo woon kenn.
Après Mame Mbaye Niang, je pense, génn
Ci ay xibaaru suuf. Ci ay xibaaru suuf sax. Xam nga génn pour génn. Waxuma génn pour génn. Parce que su ma génnee, damay génn pour man wax waxin boo xamante ni bi waxu responsable la. Càlla su may jàppante ak Birahim, dama xam ne man du ma victime, Birahim du nekk victime, mais suñu njaboot mooy nekk victime. Bu ma génnee dinaa wax discours dëgg. Mais nan nga mën a gëmee ay nit yuy lijjanti lu ñu dund, di recruter ay nit pour ñuy rey ay xale? Ça sert à quoi fii Sénégal? Ça sert à quoi pour benn personne bu amul benn responsabilité dem jëli nit pour fay ko pour muy tirer ci kaw sénégalais, pour ñu koy tuumal waa police? Yenuwul maanaam. Wax bu dofee nepp nopp yu koy dégg mën a nitee. Am na yoo xam ne saxul bopp, saxul genn. Xam nga police bi ñu defee conférence de presse, dañu la identifier lu leer nañ wax la. Mais même démb, xawma montage la wala du montage, mais même démb da nga gis ci vidéo yi police wane woon, am ci ay personnes yoo xamante ni bii dañ leen wane woon comme ay nit yuy def naka su dul noonu ci biir manifestation yi. En même temps ñu gis leen yéeg ci ay pick-up yu ñu jàpp ni waa police moo ko moom. Donc même police bi nga xam ñun moom la ñu gën a gëm sax Sénégal, après seen sortie am na polémique, mais dañuy continuer di ko gëm parce que ñoom ñoo yor état, ñoom ñoo yor sécurité, te képp ku leen saaga tey ci seen njuumte ci seen wàllu liggéey itam, yaa ngi leen soxla pour toujours. Donc dañuy àndandoo ak ñoom ci bu njuumte amee, ñun leen lii njuumte la, mais continuer toujours reconnaissant reconnaître seen existence ci biir dundinu askan wi. Ab dëkk day am police, day am gendarmerie, day am douane, day am lépp, bépp force boo am soxla nañu ko. Mais lii député yi doxalee à l'Assemblée nationale, loolu moo tax may wax. Mais sortie pour sortie rek ak ni ñu bàyyi woon président Macky Sall ci toolu xeex moom, ñëpp gis nañu ko, ñëpp xam nañu ko. Ñu bëri ci ñoom dañu laqatu ni miik ub seen gémmañ ci biir 3 fan yi, jeudi ba lundi. Bu dul comme yooyu ma la wax noonu, kan nga gis mu génn? Kan nga gis mu génn wax? Kan nga gis mu génn woote calme? Ba ne bi ci des mooy ñi féete ak nguur nañu bàyyi seen jeunesse bi ñuy diaboliser, nañ ko bàyyi. Boo jiitee nguur, say ndaw am lu leen metti, ñu lancer le message, Doo taxaw naan leen ku ñàkk fayda way di ba ñu rey la, parce que ñi dee ñëpp gis nañu ne bokkuñu woon ci ay manifestation. Mais dafa am beneen discours booy waxee. Dañuy soxla ay conseils ci wàllu communication pour wax ak seen peuple. Mais génnoo wala boo génnee génn bu doy di ngay génn, du loolu lañu. Ñoom dañuy fàttali ni ñoom ñoo jiite, ñoom ñoo nekk ci kanam, ñoom la attaques yi di dal ci seen kaw, ñoom la ŋàññi di dal ci seen kaw, ñoom ñooy rendre compte après. Donc dafa am benn discours boo xam ne moom la ñu war a waxee bu fekkee yu mel nii am na. Ñoom ñëpp ñu effacé, kenn gisu leen. Député yi waroon na maye benn battement bu ndaw après woote à l'Assemblée nationale pour xamee ni donte woon ne am na ay morts, mais liggéey bi dafay continuer. Non, liggéey bi continuer wul woon. Ñimewuñu woon a woote 3 fan yi jiitu à l'Assemblée nationale. Caaxaan baaxul bu ñu naxante ci suñu biir. Lii xew Sénégal, ku ni du dara da ngay nax sa bopp. Li amoon ci manifestation yi, li fi yàqu ci ay milliards. Maa ngi gis yéenekaay bi di Le Soleil, mu ngi wax ni 3 semaine dong moo des ci Tabaski te dara leerul. Député yi tey waroon nañu interpeller ministre de l'élevage qui est Amadou Ba, premier ministre ba tey, laaj ko lan mooy situation au Sénégal. Bu ñu toogee xar amul, jeex tàkk Sénégal, du doon betteel. Bu ñu toogee xaru 100 000 francs ñu jaayee ko 300 000 francs, te moo xam la càlla éleveurs yëpp te actuellement ñu ngi toog téye seen ay mouton, kenn jaayul xar daanaka. Ñu néew nga gis ñu exposé te bariwul ay xar, parce que ñu leen di jox ñuy jaay indi lu ñu leen, parce que ñun ñëpp seen bopp dañu jàpp ni xar dina yokk ren ci façon bu doy waar. Mais yooyu député yi bu ñu xalaatoon ci yooyu sax, au moins waajal ko fii ak semaine prochaine ñu jéem ci waxtaan. Mais dajale nii à l'Assemblée nationale comme si nekk nu askan wi teelu leen. Dama ne képp koo xamante ni député nga wala ministre nga wala nga ni sénégalais nga te am benn takkatel ndomba tànk te li xaw diggante jeudi ak dimanche impacté wul Sénégal, bëggoo Sénégal, bëggoo Sénégal. Kon yu mel ni dañ ko war a bàyyi, pousse ko tuuti pour jéem a trouver solution, waxtaan ak askan wi, génne discours yu normal, discours yu sérieux, discours yu amul benn kàcc, discours boo xamante ni bii lépp dafay tegu ci yoon pour ñu comprendre leen. Bu xeex jotee ñu xeexle ki tax ñu am ay privilèges. Bu ñu waxee xeex, waxuñu ministre bu wàcc ci mbedd di sànnante xeex, waxuñu ministre bu wàcc ci mbedd mi di taal ay pneu wala di xeex ak ñiy def ay manifestation. Mais ñu jigee président Macky Sall di ko xelal ni ko nangam bi ak nangam bi. Mais gis nga càlla, même boo féetee ak président Macky Sall, pour yow nga foog ni boo waxee Macky Sall bëgg la wala mu bàyyi la xel, da ngay saaga Ousmane Sonko. Loolu mooy seen benn discours kese kese kese, te loolu du dimbali président Macky Sall. Te li koy firndeel mooy exemple bi ma joxoon, foofu laay jeexale, mooy 3 fan yi, 3 fan yu manifestation yi, Macky Sall dong nga doon gis ak Antoine Félix Diome. Ñoom dong nga nekkoon sur le terrain di xeex ci wàllu discours, di xeex ci wàllu résistance, donte woon ni lu nekk yekk nañu leen ko. Antoine Félix Diome, lu mu déggul am na, mais dafa loyal, parce que jëluma comme modèle ci ñoom, mais dama jël exemple ci ñoom. Waxuma modèle de, exemple laa wax, parce que dafa jaaru nit ki bu ngeen àndee, bu doonte da ngeen a juum ba daanu ci benn kàmb, mais assumer ni yàq moom a nekk ci kàmb gi, mais doo ko bàyyi ci biir kàmb gi, gis ku la tàllal buum nga jàpp ci génn. Te tey ñoom ñi di tëltali ñëpp, jeudi ak vendredi dofuñu ci diggante jeudi ak dimanche. Ñun dofuñu, ñun suñuy xel demul, ñun ñu ngi observé, ñun ñu ngi gis fi nekk fii ak suba nga xam ne dal am na, ku nekk dina génn commencé di weddi. Dama ni dañoo dawoon. Macky Sall doo nga fi desoon ak Antoine Félix Diome, ñoom ñëpp a dawoon effacé.
Je pense que d'autant plus que ma yokk ci loolu, Thialé, balaa ngay dem ci boobu la kii débat, xam nga Mansour mu ngi koy wax, c'est vrai que Sénégal dañuy wax, dañuy faral di wax naan il y a beaucoup de priorités. Maintenant nag problème bi mooy bu ñu.